Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barke Borom Tuuba. Kon mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ñëwaat fii àndaat ak yéen ci téere bi ñu tàmbali woon di An-Nahjul Xawiim ila maarifati qasaidi Cheikh al Qadim. Ñu fas yéene ñëw tey ci dogum ñaareel bi, te mooy lan mooy xasiida. Xasiida mi ngi jóge ci xasada gii firi jublu na. Su ko defee, xasiida mooy li nga jubloo wax ci alluga, moo xam way la wala wesar. Waaye bu fekkee ci arud la, mooy lu ëpp 10 bayit jëm kaw. Am na ñu ne mooy lu kawe 7 bayit ba noppi doon luñ peese ci balaasi arud yi nga xam ne 15 la. Bu ëppee balance bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax. Bu manqué, manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax. Waaye seetlu naa ne sëriñ bi moom jàppewul xasiida muy lim boobu ñu wax ci yenn barab, ndax am na ñaari xasiida yoo xam ne gu ci ne ñeenti way la, waaye teewul gu ci ne ak xasiida la ko tuddee. Lan mooy wesar? Wesar mooy wax joo xam ne kenn peesewu ko ci balaasi arut. Moom nag dana am léeg-léeg lu ñuy wax tolloole ci wolof wala sajon ci arab, mel ne boo ne allahu rabbul alamin, muhammadun sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, rasuluhu al amin, nga xam ne daaneelukaay yi ñooy tolloo. Loolu nag bari na lool lu muy am ci wesaru Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu. Boo xoolee Muqaddamatul Xidma, lépp moom la. Xoolal xarfu zaalil mucjamati: allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin zakir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa asimni fi daarayni bijaayihi min kulli cheyin daa'ir. Noonu la ko toppoo bam jeex, mook Almuqaddamatul Kubra ak Kanzul Muhtadin. Wesar wuñ tolloole nag, foo ko fekk mooy gën a neex a jàng, mooy gën a neex a mokkal. Fi mu ne Muqaddamatul Xidma bii ak Muqaddamatul Kubra, bu ci ne am nañu ko mokkal. Lan mooy way? Way mooy wax joo xam ne dañ koo peese, nga xam ne danga ko mën a neexantal. Moom nag am na téere yoo xam ne moom rekk la ñuy jàngale. Boroom xam-xam yi nag danañ teqale ci way lu ñuy wax nos ay wax, te mooy an nazmu, ak wax sa yëg-yëg, muy ash-shi'ru. Am na ñu ko dul teqale itam, ndax boo dee wax sa yëg-yëg itam danga koo nos ba noppi. Boo ko nosutoon mooy alkitaaba, bi maanaa bind say xalaat. Alquran nag daa mel ne boo dee xool ash-shi'ru moom bariwul lu mu koy yëkkati. Gis nga wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun, wa maa allamnaahu ash-shi'ra wa maa yanbaghii lahu wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tuuminuun. Waaye li ko waral mooy ña ko daan def booba seeni jubluwaay ak seeni yéene moo sellutoon niñ ko xamee. Looloo tax sëriñ bi di xamle ne ay wayam bokkut ak yeneen way yi, ndax ak jubloom bokkut ak jublug waykat yi. Laakin ajaztu amma altamastu wa ma madaxtu ka shu'araa'i, jaawartu rabban kariman saana li qibali bil Mustafa an lagal aliyaai fa sanadi. Su ko defee an nazmu ak ash-shi'ru, boo bokkee ci ñu koy teqale, da nga gis ne sëriñ bi lu ci ne taalif na ci, ndax li ëpp ci téeréem yu xam-xam yi da ciy nos waxi jàmbur, mel ne Aljawharu Nafis ak Mawaahibul Quddus ak Masaalikul Jinaan muy wéy, ak lu mel ne Tuxfatul Mutadarriin. Waaye bu dee yeneen xasiida yi, loolu néew na ci lool. Lépp lu ci nekk ay waxam lay doon ci diggam ak Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Su ko defee way ak wesar, lan moo ci jiitu? Loolu am nag wuute. Ku mel ne Taaha Xuseyni nee na way moo jiitu, ak ñu bari ci waa penku, waaye man loolu ànduma ci. Way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu way na, wesar na, waaye kenn sikkul ne lim way moo ëpp lim wesar. Teewul nag lim wesar bari lool ba jéggi dayo. Li waral ay wayam ëpp mooy da doon liggéeyal yonent bi ci way sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Nee na: yasurru xayral mursalin maa sixaabil ajmalin wa alihi almukammalin iqdaamuhu bi qalami. Lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi hubbin qad baral kabida. Lahu alayya li wajhi llahi laa li laxan duyuunu madxin taziidu sabqa wal umara. Lahu alayya li wajhi llahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yowma yuqtaaru. Addiya yi muy jox yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yépp way la. Teewul nag mbóot mi nekk ci wayam mooy nekk ci wesaram. Moo tax mu ne: liyanqaada inda albaxri maa rumtu birrida walinqaada sirrul ismi bin nasri wa nazmi. Sunu borom defal na ko mbootum ismullahi al azam ci ay wayam ak i wesaram. Mbóot moomu nag mooy jeñ ak xëcci. Moo tax mu ne: daf'i wa jalbi xidmatul haadil amin maa al amini wal amini laa amin. Sama xëcci ak sama jeñ mooy liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Fan la sëriñ bi njëkk a tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam? Sëriñ Muusa Ka radiyallahu taala anhu nee na, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na: Mbàkke Bawal fonk naa ko ngir ñett. Falaa ganee àdduna, fala ma Cheikh Omar Fuutiyu Taal doon seetsee, falaa njëkk a tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Amma xasiida gim njëkk a tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, ba léegi gisuma bindikat bu ko wax. Waaye gim mujj a way mooy xaatimatu munaajaati bil xatti. Xeeti wayin yi Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, xeeti wayin wu ne waye na ko. Am na sax xeetu wayin woow kenn miinu ko ci xeeti wayin yi, muy wayinu mawaahibu naafi, te moom ci la way mawaahibu ak yeneen. Bismil ilaahi yan muulu haa'i bila manaahi wala intihaa'i. Boo yéree at tarxiibu wa tarhiib, fa muy tudde melaw àjjana bay wax seen xeeti wayya, indi na wax joo xam ne nuroog naag wayinu mawaahibu. Te sëriñ bi itam mi ngi ñaan ci tàmbali gi xasiida gi sunu borom def ko mu bokk ci wayu alxurul ayn, ci wayu alxurul ayn ya. Su ko defee bëhru rajas, te mooy lu mel ne niñ waye wakaana xaqan alayna nasrul muminin, sëriñ bi way na ci lu bari lool. Moom nag day baxru bu yomba waye ba tax am ñu defe ne looloo tax sëriñ bi bàyyi yeneen baxru yépp topp ko. Loolu sax mën naa am, waaye teewul rajasu Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu woo gis am nag xarala ci zahir gu ca nekk goo xam ne tax na mu jafe ba gën a jafe yeneen baxru. Bu neexee sama boroom danaa leeral loolu ci mujjug téere bi. Xaral ak sëriñ bi ci mbind. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ku xarala la ci wàllu mbind. Bari na loo xam ne moo ko njëkk a def ci mbind. Bokk na ca tënk xasiida ci ay xaraf, moo xam yu alquraan la wala yeneen. Xoolal xasiida gi nga xam ne albaaqi la ko tënke. Ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wa raqaa bima lii qaada aqtaaba. Li wajhi baaqin maxa qasdal mabiici lana faaraqtuhu wa huwa kaxwal amlu maa xaaba. Bictu alladi laysa yanxuuni wali badali wali yuqalliduhu man kabba saqaaba. Ila siwaaya alcida tanaxu bima macahum wa bi yusaffi ilaahi dëhra albaaba. Quluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaquuna maa raamu wala albaaba. Yanqaadu lii kullu maa raama alkiraamu munan wallaahu raqaa bima lii qaada aqtaaba. Nga xam ne bayit wu ne Araf wa ca njëkk day tolloog aw xaraf ci albaaqi. Xoolal Muqaddamatul Amdaax, daa jël wa innaka la ala xuluqin azim, araf wu ne mu way ci 12 way yu xarala, ndax 12 way yu ne seeni tàmbalikaay ak seeni yamukaay ñooy bokk xaraf. Gis nga wa siqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al Mustafa wallaahu li muqlidun safwi. Waaw gim tàmbalee moom la daaneele ba tey: afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau. Gis nga ñaari ayin yooyu ba tey am na lu muy wax luzuumu maa laa yalzam. Loolu itam bari na lool ci wayam. Insha allahu taala danaa ko andi ci buntub ni ñuy xàmmee xasiida ginnaaw géej gi. Ba tey am na nu muy faral di def ci biir way yi noo xam ne moom it nu xarala la. Xoolal uskur wa allim wal tubaarik ajibi wanfa bi ma yaduumu ala ajabi. Nga xam ne siinuk uskur ak ayinuk allim ak baak wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunuk wanfa da ciy junju Shaabaan. Ba tey xoolal lu mel ne shukran wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man kafaaniya al ida wal marada ci Nuuru Daarayni. Nga xam ne siinuk shukran ak hëk hadiyan ak waawuk wilayatan ak raak rida mi ngi ci jubloo junju shuhuur. Moo tax mu tekki fi kulli shahrin waj'ali shuhura liya ibadatin xawat muhura. Ba tey gis nga qaddamani xuduumu man qad jaa'u bi bushari wa xuqiqa rajaa'u. Nee na ñetti xaaf yooyu njëkk ak jiim gi ak yaa gi ci bi bushari, nee na da ciy junju lim bi gën a wér ci limu ahlu badrin, muy 313. Noonu la ñëwee ci Alminahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya bu Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu. Ba tey am na xarala goo xam ne daa mel ne ay cax. Boo xoolee xasiida ashiinu mu'jamatan wal kaafu warraa'u lirraa'i wal baa'i wa huwa al baa'u warraa'u, nga xam ne boo ko xoolee te xamoo waxinam, da ngay yaakaar ne waxul dara. Boo seetloo nag, doog a xam ne ashiinu wal kaafu warraa'u mooy shukru, arraa'u wal baa'u mooy rabbu, al baa'u warraa'u mooy barru, bi maana ashukru li rabbil barri. Maa ngi sant Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.